Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Waaw, ñu ñëwaat si yeneen vidéo rek, comme dañoo toll si foo xam ne kenn waratul noppi. Vidéo bi ma leen di tegal nag dafa am solo. Da ngeen dem jëli carte d'identité yi ak carte électeur yi, génn na. Na ñëpp jëli seeni carte électeur, ndax vidéo bi bu ngeen ko seetaanee rek dana tax ndaw ñi dem jëli seeni carte électeur. Ndax vidéo bi ma leen di tegal nii, li tax ñu tëj université bi ba pare tijji làmb ji ak projet Adji Sarr Mame Mbaye Niang, nervi yi nga xam ne ñoo doon rey nit ñi, bokk ci mbër yi ak kilifa yi nga xamante ni ñoom Antoine Diome li ñu doon def di dem di jox mbër yi, proposé leen xaalis ba pare dicté leen conférence de presse yi ñu doon def. Bépp mbër bu mas a def conférence de presse, xamal ne joxoon nañ la ci millions yi, jox la ay Jakarta ba pare proposé la pour nga doon nervi yori fetal wàcc ci terrain bi, wala nga uti ay nit yoo xam ne danañ bokk ci ñiy rey xale yi. Déglu leen vidéo bi ma leen tegal, nga xam ne Bou Siteu mii nga xam ne mooy mbëru askan bi, bokk na ci mbëru askan bi moom ak Ama Baldé ak ñu mel ni moom, li mu wax du ma nettali ay waxam, mais déglu leen li mu wax ba mu jeex. Non, xale yi yeewu leen, mbër yi ngeen topp nii, lamb suñu culture la de, mais dañ leen di nelawal barke alxuraan. Te gis ngeen 2024 fi ñu jëm nii dafa tournant bu garaaw la. Da ngeen war a liggéey, da ngeen war a tekki, da ngeen war a am, da ngeen war a dimbali seeni waajur. Te lu mën a nekk la, te du nit moo leen koy defal, réew mee leen koy defal. Ndax jàng ngeen, xam-xam bi mu ngi ci yéen, nangu ngeen a liggéey, da ngeen koo gisut ndax ñiy jiite réew mi. Déglu leen vidéo bi, xaaral ma tegal leen ko parce que bëgguma wax vidéo bi. Doy na waar, lii dafa sax ëpp. Billaay wallaay, dama déglu vidéo bi mais sama xol dafa jeex. Bou Siteu, bisimilah.
Nag tey laa bëgg sénégalais dégg ma ak ñu xam lu tax ma wax wax boobu. Te parce que wax naa wax boo xam erreur la, mais ci biir erreur bi man Pël ku ma xam-xam ne Bou Siteu man maa fi nekkal jeunesse bi.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni man du ma mës a war jeunesse bi. Yu bëri xew na fi Pël. Pël nit kilifa bu mag ñëw na ba sama koñ Géejawaay 3 heures du matin gaare fa 4x4 bu 4x4 bu 300 millions.
Ah.
Ma yaakaar ni leneen la daal, mu nekk kilifa koo xam te ne si nguur gi la bokk. Ñëw ga indi ñu indiwaal beneen kasambaar boo xam te nii benn oto bu ndaw boo xam te ne ay jakarta lañ fa def, 15 jakarta yu bees tàq.
Waaw.
Taa yooyu ñu doon jox ñoom Ada Fass jakarta ak ñoom Zarko. 15 jakarta ñëw ne Bou Siteu ñu gars yi fexe ba woo ma. Di nuyu Pape, di ko nuyu ba jour moo ma woo 3 heures matin na ma am na kilifa bu la soxla. Ma bàyyi lu ma jàppoon yëpp, taal sa moto daw ba ñëw sama koñ. Ma ñëw fekk fa kilifa, jarul sax mooy tudd turam. Di nuyu Pape Sall mi mu àndaloon. Pape Sall, su ma nee Pape Sall la, ñi xam dëgg xam nañ ki may wax, mais jarul mooy tudd turam te parce que yooyu passé na. Ñëw génneel ma 8 millions. Waxtaan bi sax yàggul, dama ñëw rek ñu tijji kii bi, génneel ma 8 millions, compté ko, ne ma Bou Siteu gis nañ la ak ni nga mel ci àdduna ak ni la gars yi di suivre, gis nañ ni yow porteur de voix nga.
Jël nga ko.
Non, déglu ma rek, gis nañ ni porteur de voix nga, léegi dañ la bëgg a jox 8 millions ak jox la oto bee ne am na 15 jakarta, ñu wàccee la 15 jakarta yëpp ak 8 millions. Après da ngay def émission, am ku taxaw assister la, ñu wax la li ngay wax. Maanaam pour man ma ñëw ànd ak Macky Sall, te yow gis nga temps yi noonu jeunesse bi li ñu doon daj. 8 millions laa la wax de. Ba pare ñu ne ma da nga koy jël nga kii ko ci jeunesse bi, xam nga jàppul ndax yow gis nañ ni ngay doole les jeunesse bi. Wallaahi pël man leen non gaan nag du ma leen nëbbu de, mais man lii nii man fokkul sama bët.
Ah.
Waaw, jël leen seen 8 millions ak seen oto ngeen daw, te parce que guddi yi nii fi réew mi toll ak cool yi nu mu bëree ak Bou Siteu ni ko nit ñi xamee jeunesse bi, man kenn du ma corrompre ci ay 8 millions ak ay 15 jakarta.
Kon bu boobaa
Mais jakarta yoo xam après dama koy jël jox ko booy, yow booy fii booy mënuñu dawal jakarta. Est-ce que xam nga ne jakarta képp ku si def soog da ngay génn àdduna.
Ah.
Wala nga ñàkk say cër. Maanaam ku xamul jakarta, maa ngi lay wax yaa ngi reetaan ta xamoo li si jakarta.
Man ma dëkk Kaolack.
Jakarta ñi si def soog ñëpp dañoo génn àdduna.
Ah.
Ma xam ne lii bu ma ko jëlee tey maa ngi lor ay booy yoo xamante ne nii booy mënuñu dawal jakarta, ba pare jël 15 millions yoo xamante ne ñëw ànd ak un pouvoir Ba pare nga maanaam 8 millions, 15 jakarta, ba pare nga bëgg ma corrompre ne ma da ngay def émission, nga wax nga ànd ak un pouvoir, ma maanaam ma foqati loxo jeunesse bi.
8 millions. 8 millions wala 15 millions. Maanaam nga war wër.
Ma war jeunesse bi. Ma ne la lii du ma ko def.
D'accord, léegi foofu ja leer Ñu ñëw ci Gris Bordeaux.
na. Loolu du ma ko def. Waaw.
Waaw, ñu ñëw ci kaaw Gris Bordeaux. Gis nga après mbër yi génnoon defoon seen conférence de presse yooyu sax jaruma siy jaaraat. Jeunesse bi gis nga ñëpp mere leen, ñëpp di taf seen photo di leen saaga, di wax li nga xam te nii. Te tey fii mbër bu fi doon li nga doon tey jeunesse bi moo la ko def pël. Nañ waxante dëgg pël. Gis nga li jeunesse bi tey mbër bu fi doon li nga doon di fay ko ay centaine de millions, Yàlla ak jeunesse bi la. Kon pour man jeunesse bi buñ soxlaa waaye mais yow fàttaliku li jeunesse bi daj ci yow ak tey yow fi nga toll ci làmb tey jii jeunesse bi la. Yàgg laa daggal ay ticket. Xam nga Gris Bordeaux, Gris affaire boobu ma jàppaloon ko si ranking du ma la nëbbu nag, loolu dama cee mere woon gars yi te parce que Bou Siteu maa fi nekk, maa yor baatu jeunesse bi. Moo tax man lépp lu ma dal ak jeunesse bi la. Li ma wax noonu yëpp tey jeunesse bi sax moo tax loolu dal ma. Mais bu du woon jeunesse bi amaana du ma waxee noonu. Mais juumte la woon, maa ngi jég.
Jërëjëf mbër, Yàlla Yàlla fay la, parce que yaa ngi bëre waaye xam nga li la war sa wareef si réew mi. Mais nag tëj université yi, ubbi làmb ji, lii rek war na mën a yee bépp ndaw bu nekk Sénégal di topp mbër yi. Ngeen xam ne dañ leen di nelawal. Dem leen jëli seeni carte électeur daas fanaan 2024 ngeen jàng tekki si réew mi. Loolu lu mën a nekk la te Ousmane Sonko loolu la wax, li ñëpp bokk ñëpp jot. Lépp lu dul rey ay nit rek, waaye danañ ko layoo 2024 incha allah si kanamu tribunal ak adduna bi yëpp. Dara leeragut, nañ dem ba si kanam, ñoom ñëpp danañ feeñ incha allahu rabbi. Sama gars yi, les patriotes, dem leen ngeen jëli carte électeur yi. Na gars yi dem jëli carte yi, carte yi génn na. Ku bind woon dama jëli sa carte électeur, carte électeur yi génn na. Voilà, tey ma indi leen benn vidéo ngeen seetaan ko, muy scandale yi nga xamante ni moo waral bokk na si li tax ñu jël Ousmane Sonko dugal ko si kaso bi, ak li tax France taxaw temm ak ñenn ñi ne si système bi bari si loolu doon ay ponkal yori milliards. Ngeen déglu milliards yi nga xamante ni sàcc nañ ko, ñu résumé leen ko ngeen déglu ko. Kon ñu bàyyi suñu jàmbaar ji mu indi leen scandale yi ngeen déglu Xalaat TV li mu wax ci scandale yi nga xamante ni ay milliards la yu ñu dugal Sénégal. Lii rek moo tax Ousmane Sonko ñuy wax ne mbir mi mënta yomb, ku yaakaar ne dina yomb dangay nax sa bopp. Kon Xalaat, bisimilah.
Aliou Sall, 6 000 milliards ci dossier pétrole ak gaz bu Sénégal. Mamour Diallo, 94 milliards ci wàllu luubal suuf. Siré Dia, 108 milliards ci dossier La Poste. Amadou Ba, 40 milliards ci ay contrat yu mu accordé woon jamono gi mu nekk ministre des finances. Abdoulaye Daouda Diallo, 45 milliards te mu ne da ko verse benn voyou pour nee na jënd ay ngànnaay ci lu ministère des armées yëgul. Mame Boye Diao, 31 milliards ci jaayu suuf si jàmbur ay njaboot yu yeewoo dans la zone de Mbao. Cheikh Oumar Anne, 500 millions, genn wàllu milliard ci le scandale du COUD. Aly Ngouille Ndiaye, fàttewuñu contrat wu 300 milliards yu mu accordé loon société bi di Africa Energy, lépp ci ay tàppale. Mame Mbaye Niang, 29 milliards yu mu luubal ci l'affaire Prodac. Cheikh Kanté, 17 milliards ba muy nekk directeur port autonome bu Dakar. Boun Abdallah Dionne, 300 milliards pour ngeen a jënd ay poto lampe. Abdoulaye Diouf Sarr ak Mansour Faye ñooy tëj dëpp gi, 1000 milliards ci gestion Covid 19 bi ba tey France dal.
Jërëjëf Xalaat TV. Kon sama gars yi, dem leen ngeen abonné si seenu Xalaat TV, parce que dañoo soxla fi ñu jëm 2024. Du ma jóg di ko wax, dañoo soxla ay information yu wér te wóor. Lii nag mu ngi xaar gars yi 2024 incha allah. Si kaw ngeen dem jëli seen i carte électeur, seen i carte d'identité, parce que lii ñu luubal nii si ay milliards, waxaguñu bakkan yi de. Des na beneen vidéo boo xam ne ñi nga xam ne ñoom Antoine Diome, Moustapha Diakhaté ak journaliste yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom ak Ismaïla Madior Fall, Antoine ñàkk Diome moom duñ ko fàtte mukk, Bassirou Gueye, voilà ñoom ñëpp. Voilà li nga xamante ni ñoom bakkan lañ yóbbu. Ñoom ñii dañoo randal xaalis ba pare bokk ci complot yi yóbbu bakkan, ba pare bokk ci complot dugal Ousmane Sonko ci kaso bi. Kon dem nañ ngeen jëli carte yi yëpp, dañ ko war a saafara, parce que mënoo leen dégg milliards yi yëpp ñu sàcc ko te tuddaguñu ay autoroute à péage lañ ci jël ak stade yi lañ ci jël ak xaalisu mbay mi ñu détourné ak Covid beeg yu bëree bëree bëri yoo xam ne yooyu waa ji Xalaat TV tuddagu ko, ak yeneen nag yeneen dossiers yoo xam ne ñu ngi leen di xaar ñoom 2024. Pour mu leer nag, da ngeen di jëli carte électeur yi, parce que carte yi rek lañ ko mën a sensé. Am na ñeneen yeneen yu si bokk, ay suufu jàmbur yi ñu nangu. Voilà, bu ngeen bëggee dee si kaw seret yi, jigéen ñi wasin si kaw seret yi jeex, dem leen jëlee carte yi. Ndax xoolal mbay mi, gerte gaa yi nii ñor, ñuy pour Gambie gee di jëndee 350, Sénégal di jënd mënta jëndee lu mat sax 250. Loolu yëpp xaalis bi ñu sàcc moo tax dañoo jël li war a dem si askan wi def ko seen poos, yokku courant bi, yokku dund bi, lépp cher si réew mi. Ñii ñoo ko sàcc te am na ñeneen ñu des nag. Kon sama gars yi, dem leen jëli carte yi, focus rek.
Ousmane Sonko président 2024 incha Allah.
Bonjour patriotes du Sénégal. Président tribunal grande instance bu Dakar di tamit juge bi nga xam ne moom moo doon àtte président Ousmane Sonko ak état du Sénégal le 12 décembre, daal di joxe li nga xam ne moo di verdict bi démb 14 décembre. Tey 15 décembre génnee na li nga xam ne moo di décision bi en format papier, bind na ko ci ñetti feuille. Moom daal chômé wul, xaw ma nuit blanche la def, xaw ma lan la def exactement, mais moom daal gaaw na pour bëgg a débarrasser wu ci mbir mi, parce que ci élection la ñu jëm, donc c'est normal. Bu dee justice dafay dox ci yoon, nii la war a mën a demee. Dañu war a accélérer tout pour que ki nga xamante ne moo di candidat bi mu mën a participer ci élection présidentielle yi, même si ki nga xamante ne ni moo di parti pouvoir bi, du ma wax état bi, mais parti pouvoir bi déggewuñ ko nopp boobu. Gis ngeen démb li nga xam ne moo di seen avocat yi lu ñu génnee comme kayit. Donc document bi génn na, ma lire leen juste dernière partie bi nga xam ne foofu la décision yi nekk. Mu ngi expliquer ci lan la basé wu, ci yan motif et tout. Mu wax ne donc en la forme ñu ngi rejeter la fin de non recevoir bi nga xam ne état du Sénégal ñoo ko dugaloon. Ñu ngi wax que ne état du Sénégal am na droit être représenté par l'agent judiciaire. Ñu ngi rejeter la fin de non recevoir bi nga xamante ne moom la état du Sénégal dugal. Ñu ngi déclarer que ne recours bi c'est recevable. Dans le fond, maanaam décision bi léegi, ñu ngi déclarer nulle la radiation de monsieur Ousmane Sonko, né le 15 juillet 1974 à Thiès, de la liste électorale. Maanaam décision bi nga xamante ne dañ ko radié woon, ñun annulé nañ ko, supprimer nañ ko. Ñu ngi ordonné que nañ ko réintégrer ci même liste électorale boobule. Et ñu ngi signé ñun président ak greffier bi. Maanaam en fait dafa tëj lépp. Dafa wax ne non seulement ne ñu ngi déclarer ne radiation bi dañ koy supprimer, mais en plus de ça daf leen ci yokkal ne mu ngi joxe ordre que ne nañ ko réinscrire. Ma préciser tamit benn détail bu important, mooy que ne moom recours bi nga xam ne ñoom ñu ngi annoncé ne dinañ ko def, ce n'est pas suspensif. Donc moom décision bi nga xam ne jël na ko daal di ne lee du yoon, te tamit dugalaat leen ko fi, maanaam ordre bi mu joxe dañ ko war a appliquer, dañu war a exécuter moom ordre bi mu joxe. Ñu ngi nax jéem a gëmloo nit ñi ne c'est suspensif bu ñu defee recours, ce n'est pas vrai. Tey le vendredi di ngeen gis ci plateau yi seen ñi nga xamante ne ñooy seen ay chroniqueurs vendus yi ñu nar a toog pour bëgg ñoo expliquer par A plus B que ne dugg na fi, génn fi, pour gën a jax ci xelu nit ñi. Mais xam naa ne je vous fais confiance les patriotes. De toute façon, comme que nee ngeen instant bi nii da ngeen bëgg a rester dans le bon mood, mood li nga xam ne moo di célébration nouvelle bi ngeen am depuis hier. Donc ma tegal leen image yu ginnaaw bi ñu waxee ne président Ousmane Sonko dafay bokk, dañ koy réinscrire ci li nga xam ne moo di liste électorale yi, réaction bi nga xamante ne peuple sénégalais bi de tout bord, de tout âge, nan la ñu réagir. Regardez ces images, elles sont magnifiques.
Sonko! C'est Ousmane! Kër gi la, kër gi la, kër gi la maison! Suñu gaale baa ngi nii, Sonko!
Mais Sonko, Sonko, Sonko! Maire doy na, baal nañ la ko, mais baal ñu, mais baal ñu, mais.
Sonko day bokk ci élection yi Sénégal.
Sonko kawlamit juwan emite wuroje mamangi mangutu Sonko.
Sonko bëgg dinañu la votel ba nga jot réew mi.